Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi rahmaani rahim. Awnaka yaa mu'inu wa bika nasta'in. Wa nusalli wa nusallimu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Laqin lisaani waxlulan minhu al-uqad wa ja'alhu zakiran wa shakiran abad. Bokki jullit yi, sang yu tedd yi nga xam ne lañu nekk ak ci jotaay bi, bokki dëkkandoo yi, ñi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal bu baax xalifa général des mourides, a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom guddal aw fanam lool te wéral ko. Di ko ñaanal mbooleem njabootu sëriñ bi yépp, di ko ñaanal jullit ñépp. Di ziyaara itam bu baax suñu jëwriñ ñi nga xam ne lañu nekk ak ci jotaay bi, te ñu mën caa tudd suñu kilifa gi nga xam ne moo taaral jotaay bi, Sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbàkke. Ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax a baax, ginnaaw ba ñu ko masoo ci coono yi nga xam ne jànkuwante na ko ngir yagsi ci jotaay bi, waaye lépp rek coono yi bànneex lay doon. Noonu itam la ñuy ziyaare bu baax ak di ndokkeel bokki kilifa yi nga xam ne bokki Mbàkke Mbàkke yi ak bokki mbusoobe yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ca barab bu tedd ba di Touba ngir kóllëre waaye ngir yitte. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëñ Cheikh Abdou bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel itam ci bis bu tedd bi, ndax bis bi dara waralu ko lu dul sant Sëriñ Touba, ndax day loo xamante ni warteefu bépp jullit la, rawatina muy taalibe, ndax xéewal la, ni ko kilifa ak naar ga waxee woon rek ne Sëñ Tuubaa moom xéewal la, xéewaluk sunu borom la gu mu wàcce ci kaw àddina, te dafa santaane woon itam ñu sant sunu borom ci xéewal yi ñu defal. Kun shakiran li niamil jalili fa shukru baabu zeydi wal ma'mul. Loolu waxi sëriñ bi la radiallahu anhu. Waaye ñi ngi sant itam bu baax kuréel gi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Sëriñ Cheikh Abdou ci di ko taxaw ba amal lu mel nii. Li dama jàpp ne koñ bu nekk rek fii ci Kër Mbay Fall war nañ koo taxawal, Muy bis boo xam ne dañ ciy delloowaat njukkal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, waaye sant ci tam bu baax sunu mag ñi nga xam ne tey jii ñoo taxawu lislaam ba mu yegsi fii mu yegsi. Ñu ngi sant ñëpp di leen dalal. Du ñàkk kàddu cant gi ak dalal gi sax, bokk yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Touba te doon bokki Sëñ Cheikh Abdou, danañ ci ñëw insha Allahu taala. Waaye ngir présenter leen programme bi nga xam ne moo nekk suñu kanam, danañu fas yéene ubbee jotaay bi ci aaye Alquranul Karim, ndax bépp jotaay bu ñuy wooteel Sëriñ Tuubaa, Alquran da caa war a fës, moom lañ ko war a tàmbalee sax. Looloo tax danañ tabarruk bi zikri baadi min ayat ci kenn ci bokk yi nga xamante ni ci formation Sëñ Cheikh Abdou la ñu bàyyi ko, nekk ca daara ja di liggéey bu am solo boo xam ne Sëñ Cheikh Abdou moo ngi koy def foofee ca dëkk ba, di taxawu ndaw ñi, di leen jàngal, waaye di leen yar yarub lislaam, di leen tarbiya itam tarbiyab islam. Formation yooyee nga xamante ni ñu bari lañu, ñu takku lañ ca daara ja, danañ ci sette kenn rek ci ñoom mu taxaw taxawaayu daara jépp rek, yëkkatil ñu lenn ci aaya yi. Kookee ki koy def mooy Sëriñ Fàllu Ñing, di ndaw waaye di koo xam ne wattu na Alxuraanul Karim, di jàmbaar itam lool. Incha Allahu moo ñuy tijjil jotaay bi ci baadun min al ayati zikril hakim. Kon duñ def lu dul teewlu ko, bu noppee li topp ci programme bi incha Allahu taala ñu woyal ko. Kon Sëñ Fàllu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس العزيز المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Kon daanaka dañuy daal di wéyal programme bi rek ni ñu ko waxee woon léegi. Bis bi bisub cant la.
Waaye cant gi insha allahu taala dañ koy teg rek ci taazimuhu bi sunnati, ndax yaakaar la ca topp muy yaquduna lil jannati bi hisdiyaadil minnati li muxlisin muazimin. Di delluwaat rek sant mboolem bokk yi nga xamante ni teew nañu fi ak fu ñu mën a bàyyi ko. Njabootu sëñ Mor Penda, ku ne xam ko ci keppaaruk Cheikhul Khadim, demoon ba toll ci ñu koy dàkkantale xaritub Serigne Touba. Yaakaar naa loole du lu yomb. Kon ñoom teew nañ fi bàyyi ko ba fële ca Touba, dëkk bu tedd ba, ñu ngi leen di ziare, di leen dalal ak jàmm. Dañuy daal di jox kàddu dalal gan ñi, ndax ku woote woote yomb na lool, waaye woote ñu wuy si la mooy li jafe, rawatina ci jamono yi ñu bëree bëri dagg ay kilomètres yu bëri ngir teew. Loolu dafa mel ne am na lu Seex Sëñ si Abdu leble loo xam ne bëggees na ko koo fay ci wuyu sil ko ab wooteem, ndaxam sax bu wootee dañ koo war di wuy si, ndax ku xam Sëñ si Abdu xam ne du woote ci lu dul li Sëñ Tuubaa nekkoon. Benn mag dafay wax ne koo xam ne saa boo wootee ñépp wuy si la, sab woote war nay gëj te na doon dëgg itam. Loolu yaakaar naa mooy li Sëñ si Abdu di doxal. Ku ko xam, xam ko diggam ak alxuraan, xam ko itam ci bëgg dëgg ak di ko gëstu. Yaakaar naa bu wootee ku mu woo da nga sawar a ñëw bu baax a baax, ndax dina la wax, dina la jox itam, dina la jox li gën ci li ñuy jox, waaye dina la wax itam ci li gën te gën a dëggu itam ci li ñuy wax. Kon kàddu gi nga xam ne daf koy jël jébbal ko mbokkam, jébbal ko rakkam, di xaritam, di léppam, Sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullah, mu dalalal ko ay ganam nag, santal leen bu baax a baax ci seen teewaay. Kon Sëriñ Xasan, bismillah, kaddu gi nga xam ne yow la ko Sëriñ Cheikh Abdou dénk ngir nga dalal ko ay ganam, moom lañ lay bàyyi incha allah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci sangum sengay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant a Seexul Xadiim sunu yaakaar tey ëllëg, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, balim naanal Sëriñ Tuubaa mu def ko te ànd kook sagoom, ànd kook mboolem taalibe yëpp. Ñuy am mbégte bu yaatoo yaatu te déglu ngànt ci kàddu yi nga xam ne ñi ngi koy yëkkati. Xëy na bette gi ak ku la war a jox digal jox la ko rek, waaye defe naa bu ko keneen yëkkati woon lay gën a jot, lay gën a mat. Di siyaare mbooloo mi yëpp ci turu Cheikh Mahamadul Amin Bara, sunu wayjur, mu matale mbooleem jataay bi yëpp. Di ko masaw bu baax a baax ci coono yi. Ku ne xam na ne coono yi moom bari na lool, waaye niñ koy faral di waxee rek, maanaam feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Dana am jëf yoo xam ne bu ko nit dee jëf, bu gisee kilifaam dana ko soññ te dana ko dooleel itam. Kon Mbàkke, ñi ngi lay sant bu baax tey tuub bu baax a baax a baax ci coono yi ak suñu waajur wi di Sëriñ Mamor ak mboolem bokk yi nga xam ne ku ne rek bis bi mu ñëwee lu mu la fekk rek ci yitte doglu nga ngànt ba ñëw teewe ko. Mu mel ne nag Sëriñ Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne xam nañ ko bu baax, ñu gën koo xam Sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno, nga xam ne ku ne xam na ne diggam ak Cheikh Abdou ak diggam ak kër gi, fa tabarakallah, lu teew lu xewit mu ñëw teew ànd kook moom. Sëriñ Abdou Lahad mi ngi nii itam di koo xam ne itam diggam ak Sëriñ Abdul Xaadir ku ne xam na ko ci jaxasoo, waaye itam Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Sam Aslo itam mi ngi fi teew fi, Teewaaleel fi Sëriñ Muudu ak Cheikh Abdul Xaadir mi nga xam ne ñoom ñëpp jokkoon nañ seenu façon a teew ngir fekke bis bi, waaye xat-xati jamono yi ak fi tool yi toll tax ñu bàyyee Sëriñ Abdul Ahad mu teew ak Sëriñ Murtada teewaaleel seeni jëmm. Sëriñ Hamidun mi ngi nii ci sama wet, sama loxo ndeyjoor, moom itam ku ne xam ko ak diggam ak kër gi ak diggam ak Sëriñ Abdul Xaadir ci bëgg bokk. Sëriñ Mamor di mag ci Sëriñ Abdul Xaadir, moom itam teew ñaari teewaay, muy teewaay diggam ak Sëriñ Abdul Xaadir, waaye teew teewaayu boppam boo xam ne buñ fi fekkut kenn nit ku ñëw moom ko fi war a fekk. Waaye itam naka noonu Sëriñ Basiiru Lo moom itam mi ngi nii teew ak Sëriñ Saliou Kambel di xarit di wëllëre ci Sëriñ Abdul Xaadir ñu yàgg lool, ak Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye mii nga xam ne moo daaneel kàddu gi léegi, moom itam di xarit ci Sëriñ Abdul Xaadir, nekk koo xam ne itam ku Yàlla dimbali la ci xam-xam, waaye tamit ku ne xam na ne moom daanaka niñ ko xamee ci ñëw Dakar, daanaka bu jógee rek farata la, ak itam lu mënta ñàkk teewe, di ku jàmbaare ñëw taxaw taxawaay bu rafet. Waaye ñëw na bu ñu leen limee rek ñëpp lañ bëgg a tudd seeni tur, waaye xaj na dafi dul xaj. Waaye loolu bu ñu ko waxee, liñ ne bu ñu tuddee ñëpp dafi dul xaj, jataay boo xam ñëpp boo duggee ci lim ñëpp da dul mat, waaye doo fàtte kenn. Waaye nag ku ne xam na ne ci sunuy bokk di sunuy wayjur, yaa Muslim Mbàkke mii teew di wayjur ci Sëriñ Abdul Xaadir ak magam Soxna Nay Mbàkke, ku ne xam na ne itam doole la ci bis bi, te taxawaay la boo xam ne itam dana yokku mbooloo mi jom ak tawféex bañ gën di mën a góorgóorlu ci liggéey bi. Loolu nag buñ ko waxee mooy soññee la rek ci mboolem koo xam ne fekke na jataay bi. Waaye itam li mu ci war a jël comme leçon rek mooy li boroom xam-xam yi wax naan aljazaa'u min jinsil amal, ku ne la nga leb la rek lu toll ak loolu lañ lay fay. Sëñ Abdul Xaadir Yàlla dimbali na ko muy koo xam ne defe naa man su ma waxee ci moom defe naa la ma cay ump du bari, ndax ni ma ko waxe woon rek daanaka ba ma koy xam xawma luy ak xarit, moom it defe naa xamu ko. Yàlla booleen ci boolin woo boole win woo xam ne yàgg na ngeen dem ba sampi kër, ma jël sama tuut tànk jox ko mu di ko taxaw comme ni muy taxawoo njaboot gi ci alxuraan. Kon kooku defe naa ne bu fekkoonte li fa wolof di faral di wax naan diw mënumaa wax ci moom ndax dama ko jege, kon ma ne duma wax ci moom, ndax lu ma wax ci moom waxuma ko ci moom, ci sama bopp rek laa ko wax. Waaye nag loolu waxi wolof ji yàqu la, diw mënumaa wax ci moom ndax dama ko jege. Yow ki ko jege rek moo mën a wax ci moom ndax lu mu wax ci moom wér na. Loolu nag liñ ci wax du bëri mooy mbokki taalib yi nga xam ne Yàlla def na tawfeex ñu dëkkee Grand Mbao ak Kër Mbay Fall, ñoom la Yàlla defal tawfeex yi Sëriñ Abdul Xaadir yi ñëw di jaxasoog ñoom di mottali li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon ci ab mission boo xam ne moom gannaaw bi ko Yàlla mayee ay wayjur yu baax ñu yar ko ci lislaam teg ko ci yoon ba mu pare mu yëg ne nag loolu wërtayam ci moom képp, war naa am nag mission boo xam ne war na koo dox, te ci ñim ko war a dox rek mooy taalibe yi ak ndaw ñi. Ku ne xam na ne diggante Touba ak Dakar léegi la, waaye ku ne xam na ne ab tukki la. Mu ñëw fi nag ànd ak yéen ci di liggéeyal Yàlla ak di leen fàttali li nga xam ne ku ko fàttewut ku nekk mu jariñ la àdduna, jariñ la àllaaxira, mooy lan li fi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul xaaloon te bàyyi ko fi. Moom mu gëm ne ci ñi war a yeesal loolu ci la bokk. Loolu nag liis ko ciy jàppale mooy yëg ne maanaam li gën a jafe ci àdduna mooy jëm ci yoon am ku la gunge. Ndax boo jëmee ci yoon kat xamoo fa te amoo ku la gunge, ñaar rek mën na laa dal, muy yoon wa yàgg nga dëpp, waaye laa tamit nga dem ba xamatoo foo jëm, nit rombal nga topp ca.
Boo gisee nag koo xam ne xam na fa woote ba nekk, mu am pas-pasab ànd ak yow, la nga ko mën a dimbalee rek mooy jël sa lépp bàyyee ko, te itam gën koo bëgg ci lim lay yóbbu, ndax lim lay xëcc kat saa boo ca àggee da nga ca jariñoo loo xam ne moom jëriñoo woo ko ca, ndax moo la cay gën a mettile foofu. Dañoo toll ci jamono joo xam ne nag ndaw yu bëree bëri liñ bëgg xam nañ ko, waaye dafa seen bopp moo leen réer, te ñu ci bëri nag bala ñoo gis seen bopp rek gis ku leen xam seen bopp te nangu leen a wan seen bopp rek ànd ak ñoom dox, loolu rek leneen Yàlla mën a dimbulee. Sëñ Abdul Xaadir nekk koo xam nag waxuma la xam-xam, waxuma la judd, waxuma la bëgg lu baax, waaye ci doxalinu àdduna rek fréquentation ci moom dana tax ngay fàttaliku sa bopp di xam sa bopp bu baax a baax, ndax loolu rek la xam-xamul leneen. Bu dee Tuubaa ñi muy jaxasool ñëpp lu baax, wax lu baax, jëf lu baax lay jaxasoo ak ñoom. Bu fekkonte ne kenn gërëmut aw doxalinam, bu wootee tey jii ñi ngeen fi gis ñëpp du ngeen leen fi gis. Waaye nag yëgguñ yëg ne fierté la ci mbokk gi ko Yàlla boole, moo waral nag bu wootee ku ne na nga jéem a def la nga man ak la nga mënut ngir ñëw ba teew, ngir ñi fi nekk xam ne itam fam dëkk lañ ko gën a soxlaa ci fi mu nekk, fi mu ñëw fii. Loolu nag lu ngeen di jàpp la muy ay pas-pas ngeen dimbulante ci Yàlla, ci yoonu Yàlla, ndax yoonu Yàlla woowu la bëgg a dimbulanteeg yéen. Moo waral mu li jamono xat-xat at mu nekk mu ñëw tànt fii ànd ak yéen dundal guddi goo xam ne ku ne da nga ci jël bind boo xam ne boo ko yàqut ba baa ñu koy jotaayoowaat, sa digganteeg sa borom da nga ko gën a fonk, sa digganteeg sëriñ bi da nga ko gën a fonk, sa dund ci àddunaat da nga ko gën a rafetal ba mën a ñoŋ. Loolu nag la ñëpp wër te ñu ko gis bëreetut. Su ngeen ko amee da ngeen koy jàpp ak seen fukki loxo ak juróom. Li nga xam ne nag ñëpp a ko bëgg, ku ko ñàkk rek saa bu fa war a am amee, bu fa amul rek ngay soog a xam ne ñàkk nga ko, moom muy kilifa. Te kilifa nag gu ko mat da moo ca baax, waaye wut kilifa goo xam ne mënoo ñàkk kilifa, nga xool kilifa ga da arrangé nga wut ko, bokkut ak nag wut kilifa goo xam ne da ngeen di dox ci yoon woo xam ne la mënta ñàkk ci yow rek la lay wax, muy ànd ci dëgg. Te Sëñ Abdul Xaadir ku ko xam xam ni su fekkoonte ne bëggut dëgg, doxul ci dëgg, du doxe nii, du doxe nii muy doxe, ndax am na yoon wu gën a gaaw, wu gën a yomb, waaye nag préféré dox ci dëgg moom ñi ko nangu ci jamono bëreetut. Kon loolu nag bu amee, yéen a am aw sas moom, mais moom amul aw sas, ndax sas la woo xam ne saa bu ñëwee bàyyi ko bàyyi fi ngel la, waaye saa bu ko bàyyee ren balaa déwénee ñëw, bu mu ñëwee bu mu fekkum ñax. Lu buñ naan am ñax nag mooy bu tànt bi jeexee ku ne takk saw daal dellu ci la nga ne woon ba déwénati. Loolu nag sëkkanalut am root, loolu rootum ndox def ko ci mbuus di ko diri ci dégg rek la. Mën ngaa yóbbaale mbuus, waaye am ndox moom doo ko mas a yóbbu, te ku la gis dana xam ne da ngaa rooti woon. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ngeen jàppale ko bu baax, taxawu ko, te taxawu gi mënta paase topp ndigal, bàyyi tere, wëlbatiku itam lim leen di woo ngeen gën ko koo bëgg ba tax joxe nga day yomb. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne sunu kàddu yi boppa nag, sunu kàddu yi boppa ñu ne woon faw rek lu mu xat-xat danañ ko ci wax. Di santaat Yàlla bu baax a baax, di jaajëfal mboolem mbokki taalibe yi. Taxawaayam bu rafet moo tax oustaz Sène yi nii di koo xam ne itam ak sëñ Tamsir Mbaye ak oustaz Sène ak sëñ Fallou Dia nga xam ne jàmm gën lañ dëkk. Waxuma la man de, waaye bis biñ njëkk a yëg ne publier naa bis bi, ñoom ñoo may wax kañ la ak nan la, nga xam ne soññu ma ci kenn. Jamono bu nekk rek mënuñ faa ñàkk a teew ngir lan? Kàddu yoo xam ne bu ñëwee Mbàkke Xewar di ko dégg muy kàddu yoo xam ne kàddu yu dëgg la, bu ñëwee jàmm gën di ko dégg muy kàddu yoo xam ne kàddu yu dëgg la. Te nag ruu yépp a bokk lu ñu bëgg, ruu yépp la. Xëy na kay fiñ xaw a wuutee mooy ñi koy gis ak ñi ko gisut, waaye nag dëgg moom dëgg rek la tudd te ñépp ko bokkale. Alxaqu min rabbikum, te Yàlla rek la dëgg di jóge. Su ko defee nag bu Yàlla bu loolu amee nag, moom dëkkut jàmm gën, dëkkut feneen, waaye kër Mbay Fall la suñ boroom dogal muy seen sens. Kon jàpp leen ko seen fukki loxo ak juróom te taxawu ko ci li mënta ñàkk. Ñi ngi tuub bu baax a baax, xaj na kàddu yi jaxasoo na, dëng na, waaye itam kàddu yi yéene moom nii rek la mën a demee. Ko sëriñ Abdou Lahad, ñi ngi tuub bu baax a baax. Sëriñ bi na la Yàlla defal tawfeex, di jégguluwaat bu baax a baax suñu way jiri. Ku ne xam na ne tàng na, xat na, waaye nag soññu ñu rek lañ ngeen ci jublu, te ku ne xam na ne ku fi jógee itam da nga yëg ne Liggéey bi des na bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ku sonnoon ci biir ba jàpp ne yewee ko jot na ñëw fi rek, da nga yëg ne da nga yëgaat ne daal gonte ko. Kon nag loolu ñu ngi ci sant bu baax, di ñaan suñu borom yàggal leen fi lool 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 lool, ngeen gunge ñu bu baax a baax a baax a baax a baax ba suñuy tànk dëgër, incha Allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di baalu àq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di jël ay kàddu ci ndigal, kàddu yoo xam ne xëy na kàddu yi ndigal lay doon, waaye sëriñ Mamor mii toog di rakki sëriñ bi, xam naa su ko jëloon moom koy gën a jekku bu baax a baax, wala yeneen kilifa yu nekk ci jotaay bi. Waaye kon Cheikh Mamadou Lamine su ma ko joxee, xëy na ci mbaaxam lay doon ak it bëgg ñoo dimbale ngir ñu jariñu ci bis bi, waaye jariñu it ci mbokk gi. Sëriñ Abdul Ahad, ñi ngi lay nuyu ci kàddu yu rafet yi nga ubbee, dalal sëriñ bi nga xam ne moo doon ubbi ci njàngum alquran mu sell mi, te lépp ballu lu ko balloo ci liggéey boo xam ne bàyyi ko na ci liggéey sëriñ Cheikh Abdou. Di nuyu tamit sëriñ Assane Mbacké, sëriñ Assane Mbacké Nasrullah, ci kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati na ko, di kàddu yu matale yu rafet, di kàddu yu bàyyi ko ci xol bu ñàkk kiñaan. Te su ko waxee it, jàpp naa ne yóbbaale na kàddu yu bokk yi mu dendal yépp. Mel na ne sëriñ Mamor mii di magi sëriñ Cheikh Abdou moo ko wax, waaye mel na ne sëriñ Amidou wala sëriñ Abdou Lahad mu sëriñ Sam ak bokk yi fi nekk yépp, di kàddu yu rafet. Kon ni ko sëriñ Abdou Lahad waxee, su fekkee dañuy jël kàddu ci turu sunuy kilifa, sunu kilifa, du doon kàddu yu gudd, kàddu yu tënk lay doon, tënk ko ci ñetti anam. Bi ci njëkk, kàddu yi cant lay doon, kàddu yi ñaan ak kàddu yi digle, ndax loolu rek la seq ak ñun. Ni mu doone waajur ci sëriñ Cheikh Abdou, doon ko ci ñi mag ci ñi fi nekk, noonu la ko doone ci ñun. Ñu nit ñu teg ko fu kawe ngir ay melokaanam, ay jikkoom yu tedd, waaye ak mbaaxam ak rafetuk mën a jaxasoo, te donte mën na la maam, waaye jikko yu rafet tax na muy jaxasoo ak yow ci jaxasoo yu rafet, di weccoonte ak yow ay xalaat. Doon kilifa gu woyof goo xam ne daal ku am kilifa gu mel noonu ci jamono jii ñu nekk, ku am kilifa gu mel ne Sëriñ Mouhamadou Lamine, sa xel war naa dal, war nga ko sagoo bu baax, ndax kilifa gu mat kilifa rafle na lool, ndax jamono ju lënd te lëndëm. Kon ñu ngi sagoo kilifa gi mu doon ak jikko yi ko Yàlla melal ak mbaax gi ak nangoo jaamu Yàlla gi, te di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Barakati Xaadim Rasul ba yéene yépp mu matale ko ak rakkam ji nga xam ne mooy Sëriñ Mamor ak kilifa yépp. Di nuyu bu baax it soxna Muslimatu Mbakke moom Sëriñ Modou Mor, moom Sëriñ Mor Penda mi nga xam ne moom it waajur la di kilifa te teew. Ah, sëñ Cheikh Abdou, damay jàpp ne soo wootee bis, woote ko ci Ndakaaru, sa ñaari kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi sës ci yow, bàyyi seen yitte yépp ñëw teew, sas wu rëy la ci jikko yi nga mel ak melokaan yi nga mel, sas wu rëy lay doon ci yow nga def ko ab soññ. Ndax nit am na bis woote na te bokk yi ñëw nii duñ ñëw, waaye rawatina say kilifa, ndax waajur moom dara da koo munta wecc. Kon loolu lu mat a sant Yàlla la ci côté boobu. Kàddu gi njëkk gi ñu yëkkati ci turu sëriñ bi mooy nee na mi ngi sant mbokk yi fi teew. Wax na ma ko ci biir rek, ci mbokk yi teewaay bu rafet bu ñu teew. Te Ay bokk yoo xam ne dañoo bokk lu mënut a séddoo, su fekkee ne menn mbokk ca mbokk yooyu xewle na, ñu gis bis bi wéet, dana doon ak rafle ci ki woote. Waaye su fekkee ne ñëw nañ nii déplacé wu ak xat-xat yi ak temps yi mu jafee, ñëw teew nii yendu fi ba ngoon ak jamono ju xat ji ak déplacement yu jafe yi, loola sëriñ bi rafetlu na ko lool. Ndax ñoom kilifa yi kat luñ gën a gis ñun ndaw ñi wala bokk yi di booloo, seen xel di gën a dal, seen xol di gën a set. Kon ñëwin wi rafet na. Cheikh Abdoul Ahad daf daa wax ne ay bokk yoo xam ne dañoo bokk luñ mënut a séddoo, war nañ suñ toogee ba mu yàgg ñu àndandoo dugg ci am néeg, ñépp di leen gis, donte waxuñ dara, ñu génnaat. Ndax ku gis loola da nga leen bàyyi xel ba doo dugg ci seen diggante. Kon nag nii leen Yàlla melal ci fu ñu leen fekk ci seeni jataay, ngeen doon benn di kaf di ree, bokk li nga xam ne mënu leen koo séddoo, loolu it sant Yàlla la. Kon sëriñ Mamadou Lamine nee na mi ngi leen di sant ci góor ñi ak jigéen ñi ci teewaay bi. Beneen bi ci des, mu ngi sant bokki dëkkandoo yi, ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci cité bii wala ci gox bii nga xam ne fi la ñuy defee bis bi. Ndax yaatal gi nga xam ne yaatal nañ ko njabootam, buñ ne njabootam doomi deret ci la, waaye taalibe yi doomi ruu ci lañ. Niñ leen yaatale ci gox bi, génn seeni kër, génn wàcc seeni lal, yaatal leen, tatagal leen ba ñu man fee jëmmal sëriñ bi, man fee feeñal lu mel nii. Loolu tamit yéen bokki dëkkandoo yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci loolu te di leen ci gërëm, di leen ci jaajëfal. Waaye di sant taalibe yi, bokki taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci ginnaaw sëriñ Cheikh Abdou, nekk ci ginnaawam, ànd ngir liggéeyal Sëriñ Touba te nangoo jëfe, déglu ndigal te di ko jëfe. Kon nee na mi ngi leen di sant ci loolu bu baax a baax, di leen ci ñaanal, di leen ci gërëm. Di sant it bokk yi nga xam ne teew nañ fi yépp, moo xam ñi dëkk ci dëkk bi wala ñi dëkk Dakar wala ñu jóge Touba, ak teewaay bu rafet, di leen ci sant bu baax, di leen gërëm. Mooy tomb bu njëkk bi. Ñaareelu tomb bi mooy cant koo xam ne da koy jëmale ci Serigne Cheikh Abdou moom ci boppam. Sant gi nag, bu waajur dee sant doom, li ci jiitu, li ci ëpp solo mooy nangu gi mu nangoo nekk ci ak jub. Ndax léeg-léeg ñuy jaawale liggéeyu ndey di ko jiiñ alal, liggéeyu waajur léeg-léeg dañ koy, ñu bari dañ ciy juum di ko jiiñ alal ju bari. Waaye liggéeyu waajur wu nangu mooy doom ju nekk ci ak jub te nekk ca lam war a nekk, rawatina su dee ndaw. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax fi mu nekk nii ci jamono ji ñu nekk, nga xam ne àddina bi dafa xëttaloo, maanaa àddina ubbiku, loo wax mu daj àddina. Loola ndaw lu ca nekk te Yàlla dimbalewu la nga teel a nangoo jàng, nangoo gëstu, nangoo tege ci ak jub, mën ngaa sànku. Te li ñuy tudde ndaw fi mu nekk nii, nga xam ne tey da ngay am 30 at wala 35 jàpp ne ndaw nga. Te Serigne Touba mi ñuy roy di ko ndamoo fu ñu toll, bi muy sanc dëkkam bii di Touba, fekk taalif na Masaalikul Jinaan, Mawaahibul Quddus, li mu war a def lépp def na ko ba sos yoonu murit. Booba 35 at la am, 30 at. Xam nga ne kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ñu la sëriñ bi bi muy sanc Touba, Touba gii nga xam ne tey wax nañu département Mbacké ginnaaw moo jiitu, moo ëpp ay nit ci département yi, nit ñi wuy si ko ak dëkk ba na mel, 35 at la am boobu. Kon léegi xiyaasal maam Thierno ñaata at la amoon sëriñ Mbàkke Bousso noonu, wala ba muy yónni maam Thierno ci borom Ndar ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak bokk yi ak sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo, ñooñu kon dafay mel ne kenn ku ci amoon 40 at amul. Te tey da ngay gis ndaw lu am 40 at di gën a sëqal boppam, di gën a peñe boppam, di gën a jàpp ne mu ngi ci digg àddina. Te fekk mag ñi nga xam ne ñoo tabax lii ñuy jariñoo ñoom, bañ koy tabax ci 30 at, 35 lañ doon. Loolu lu mat a bàyyi xel la te mat koo suuraale. Kon nag su amee waajur, su amee doom joo xam ne nangu naa topp ndigal loolu, nangoo nekk ci ak jub, Wattu alxuraan ba man ko di ko def ci ay njaboot, nekk ci li mu war a nekk, loolu ak cant Yàlla la boo xam ne sëriñ bi mi ngi la ci sant, di la ci gërëm, di la ci ñaanal te di la ci ñaax, di ñaan tamit cat bañ la cee dugg ba li nga ci yéene nga mën koo am. Barakati Xaadimu Rasuul. Ndax nit ku nekk fexe ba sa dund ñoŋ yomb na, fexe ba am man sa bopp, am loo lekk, am loo dundee yomb na. Li jafe mooy nga dund yow ci sa bopp ba noppi jariñ kaneen. Maanaam ki réussir ci àddina dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne jariñ na boppam, waaye ay nit jariñu ci moom. Képp koo xam ne société bi wala askan bi jaraluñ ko walanteeroo ci dara, loola vision bu gàtt la, gàtt gàtt, vision bu gàtt la. Maanaam ndaw lu nekk war naa fexe ba marqué jamono, waaye nag ca lam koy marqué mooy du ko marqué ci kii ku mënoon a fecc sabar la, wala ku mënoon a dem làmb la, wala ku mënoon nangam, waaye da koy marqué ci kii kat ku mënoon alxuraan la, ku mënoon a jàngale la, ku mokkalal ay nit ñu bëri la. Suñuy maam ak suñuy kilifa kat loolu lañ daan ndamoo, loolu lañ daan ndamoo. Loolu nag kon su ko Yàlla dimbalee mu nekk ca, loolu day sedd xolu waajuram. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay sant ci loolu te di la ci ñaanal suñu borom saxal la ci. Di la dénk it, di dénk bokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal di jëmmal lii, ñu gën a bàyyi xel ne sëriñ bi kat bi muy sos yoon wi, sosu fi dara lu bees, dafa sof li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon, mu yeesal ko, xàll ko. Loolu nag ci lu mu tege mooy jaamu Yàlla ak ragal ko ak liggéey. Sëriñ bi nee na rajaau jannatin bila taxaati bi sunnatil maa i xururun yaati. Yaakaar àjjana te sukkandiku woo ko ci jaamu Yàlla bu sell, loolu ay wor la, wor la yu wér. Waxaat ñu tamit baat yoo xam ne dañu caa indil baati wow te taalibe bi bu nekk war na ko bàyyi xel. Sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar, lu mu ca teg arbaxatun nasamtuha xawfa iqtiraar. Lu tax mu indi baatu wow, lu mat a bàyyi xel. Kon bañal nañu ñu wow, moo tax mu ne ñu as-sidqu fil mahabbati sayxu abad suma imtisaalu amri yi haysu warat. Suma imtisaalu amri yi haysu warat nag mi ngi bëgg a tumuraanke, surtout wa tarkul ixtiraar, bàyyi gaaral. Léegi réseaux sociaux yi ak internet bi tax na nit ki kilifaam day wax ba noppi mu cay am xalaat, te bokk na ci sartu li tax sa murit di dëggu mooy ndigal su ñëwee wala su sa kilifa waxee waroo caa am xalaat wala nga cay jàngale. Waaye léegi tubaab yi wala ñi nga xam ne dañuy bëgg a gàkkal lislaam ak ñi nga xam ne dañuy xeex ndaw ñi ngir di leen xëcc di leen jëme ci weneen yoon, tax nañu imposer leneen loo xam ne dañ naan wax sa xalaat, liberté, liberté d'expression, ndigal wërta am ci yooyu yëpp ay caaxaan la yoo xam ne bokk ci fonde yoon. Kon ñu seet suñuy valeur yi nga xam ne moo ñu indi ba fii, tax sëriñ bi am ay nit ñim am, nga xam ne tey fuñ doon buñ génne woon jëf yi sëriñ bi jëf ci Sénégal, ci askan wi mu defar, yar leen, jàngal leen, xirtal leen ci liggéey. Tey boo génne woon li yoonu murit sanc ci ay dëkk, ñi ñëw Ndakaaru installé wu fi économiquement, soo génne woon yoonu murit lim def ci capital, génne ko Ndar, génne ko Thiès, jàpp naa ne dana feeñ ci Sénégal. Te loola Sëriñ Tuubaa moo ko jëmmal, moo dajale ay nit Tuubaa, dajale leen Mbàkke Bari, yar leen, yabal leen ñu tisaaroo ci ay gox, defar ay nit. Loola moo indi lii lépp ba tax li am. Loola yi mooy li Sëriñ Cheikh Abdou mii di dundal fii rek, yar bi waajuram def ci moom, njàng mi ak mbaax gi nekk ci moom lay bëgg partager ko ak ñeneen moroomi ndawam yoo xam ne ñoom it danañ am jariñ seen bopp, mën a jariñ. Kon mi ngi leen di dénk ngeen sàmmonteeg loolu te sax ci lu am am solo te mat a bàyyi xel. Yiy fëkke bari lool ci ndaw ñi di leen gàllankoor, te ñu bari ñu ngi ciy occasionné wu di ci te duñ ci bàyyi xel. Te mu bari bàkkaar yu mu jur, bari gàllankoor yu mu jural ndaw, ak tardement yoo xam ne da koy jural ndaw. Ndax fi ne boo dee xool tey li gën a fes ci wax yu ñaaw yi nga xam ne day am ci réew mi, ngay dem ba nga xam ne léeg-léeg ay rubrique lañ koy wutal, Maanaam presse bu nekk day am koo xam ne dafay méngoo xibaaru peuple, nga xam ne wax ay bi nit lay doon. Te sëñ bi jàngaloon ñu nañu lisaanaka laa taskur bi awrata mri'i fa indaka xawratun walinnaasi alsunu. Sa làmmiñ wi bu ci tudd awray nit, ndax am nga ay awra te nit ñi am nañu làmmiñ. Kon na la sa ay bi bopp doy sëkk. Nga gis koo xam ne danaan maa ngi wax ay ana ñuy partagé, partagé leen. Te saa soo partagé yàgg moom a yem ci bakkaar. Képp ko xas nit wala nga jëw nit wala nga wax ko lu bon, nga gis audio bi wala lien bi nga partagé ko, yéen a yem. Wala tazunnu anna ismal xiiba yaxtasu lil qaa'ili fi musiba. Loolu nag suñ koy wax ci ndaw yi la gën a bëri, parce que ñoo gën a taqoo ak téléphone yi, ñoo gën a taqoo ak yooyu. Loolu nag soo fexee ba fexe ba occuper sa jëmm ci bu waxtu julli jotee nga yeewu, donte fajar la, sàmmonteeg sa julli juróom, fexe ba xam sa diine, bu sa waxtu liggéey jotee nga liggéey, soo ñëwee yor sa jukki alxuraan doo am temps boobu. Su boobaa da nga amuk ragal Yàlla ak taqwa, da nga jariñ sa bopp, da nga jariñ say waajur, tey la ngay liggéey dana barkeel. Loolu nag li koy waral mooy nangoo toppe rek te xool ku nekk ca yoon wa nga ànd ak moom. Xool ku nekk ca yoon wa nga ànd ak moom. Aljaddu bil jiddi wal xirmaanu bil kasali vanza tuzid han qaribin qaayatal amali. Yaakaar naa sama gars yi nga xam ne ñoom ay maja jàng jaar nañ ci majalis bay boobu miin nañ ko lool. Maanaam muur yi nit képp mi ngi ci farlu, liy xañee lépp mi ngi ci tàyyel. Kon sonnal balaa yàgg da nga jot li lay jariñ. Sonnal balaa yàgg da nga jot li lay jariñ. Ndaw du yaafus, du yàccaaral. Li mag ñi daj ba tax ñuy jariñoo barke bii, ñun tamit war nañoo fexe ba doonte duñ ay gaynde sax, ñuy xonqal suñuy bët boog ba tax ku ñu gis xam ne xaw nañoo niiru niiru lu gaynde. Loolu nag la koy waral mooy lu néew néew rek nga fexe ba nekk ci la nga war a nekk, dimbaleel sa bopp, jóg. La taalibe ba doon wax Cheikh Moustapha nan ko, ah, yan bi de metti na lool Mbàkke, bala ngaa gindi nit ñi. Sëñ Modou Moustapha ne ko, yow dimbale ma ci sa bopp rek, yow fexeel yow ba nga jub rek yow. Loolu nag mooy valable ci ñun ñëpp. Kon su ko defee duñ guddal kàddu gi ndax jataay bi ci sëriñ bi, ndax ay kàddoom la, am na yuñ ci ñambaas yoo xam ne sax suñu kàddu yi bopp la ak suñu gis-gis bopp. Li nga xam ne ñu ngi koy daaneele it nag mooy encouragement ci liggéey bi nga xam ne Sëñ Abdou Lahad junj na ko léegi, ci yoon wi Sëñ Cheikh Abdou jaar ci yar ak jàngale, ndax mooy yoon wi gën. Waaw, sëriñ bi biñ ko laajee ne ko da ngay jihaad, dana waaw damay jihaad, waaye bil xilmi wa diini, ci xam-xam ak diine ci lay jihaad. Kon ku bëgg a sowe saw askan da nga leen di jàngal, yar leen. Te Sénégal boo dee xool ñi jaar ci daara te jàng te di ko jëfe, boo dee xool économiquement ñooñu bu ñu rocc woon seen loxo ci réew mi day lu bari day jeex. Ñi nga xam ne gën nañ fee jub tey jubal tey saytu alal, dañ leen a yar yarub diine, ñu xam Yàlla, ragal ko ba tax duñu am soxla ci mbiri keneen. Loolu nag képp koo xam ne ndaw nga te mënoon a jëm ci waneen yoon, seet bëgg-bëgg àddina yi nga nekk ca ci yi xoy-xoy, waaye nga bàyyi ko fa suivre daara ni ngeen koy loolu it ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax te di ko ci encouragé bu baax, moo xam Sëñ Cheikh Abdou, moo xam Sëñ Abdou Lahad ak bokk yi nga xam ne ñu ngi ci waar woowu yépp. Day liggéey bu am solo boo xam ne mënta ñàkk, fardu kifaaya la boo xam ne ñun ñëpp la war. Kon ña ca nekk, kenn ku ci nekk ameel nga leen njukkal ci jaajëfal leen. Di lancer appel ci ñi nga xam ne ay defkatu lu baax lañ surtout, tey bëgg lu baax, te bëgg a def li ñuy wax waxfu, mooy def loo xam ne dalay jariñ. Soo gisee ndaw yu loo xam ne nangu naa toog yor daara jàngale, fexeel ba jege ko, donte da ngay def sa alal ci fexe mu am daara ju baax, fexe mu am moyen yu baax ba tax liggéey bi mën a dox, lu ko ëpp tiyaaba gis ko. Kon loolu it lu jaadu la ci segam ci réseaux sociaux yi lañ nekk, nit ñi di ko jàllale. Ku mel ne Sëñ Cheikh Abdou mi jaadu na ñiy def lu baax te bëgg lu baax, suñ gisee ñu fexe ba jege ko, donte dañuy fexe ba tabaxal ko daara wala ñu wutal ko nekkuwaay wala ci loo xam ne daal dana ko jàppale ci liggéey bi, ndax li gën a jafe mooy volontaire ngir def dara. Kon Yàlla na ko Yàlla dimbale rek te saxal ko ci li mu nekk. Sëriñ bi ñu ngi jéglu Kaddu yi mi ngi gudd, waaye dañuy li nga ñu waxoon rek nañu lépp loo wax lu baax rek ak bépp ngërëm te boo ngërëm sëñ Cheikh Abdou rek maa ko wax, ndax taxawaay yi nga xam ne war na ci sama diggante ak moom yépp mi ngi koy def, desaloo ci dara. Li may def daal moom mooy ñaanal ko suñu borom bañ koo gisloo jëfam mu mel ne kuy toog a tàmbali, te may ñu gudd fan ak wér te defal ñu tawfeex. Sëriñ bi nga ñaan ci sa teewaay, ñun ñi fi teew suñu borom faj suñu aajo, ndax jataay yu mel nii bu ñuy fàttee yéene di fas, surtout jëmm yu mel nii nga xam ne wax dëgg Yàlla ay nit Yàlla lañ. Suñ ñaanee ci jataay yu mel nii nga xam ne ngir Yàlla ko bokk dongo moo ñu fi dajale, suñu borom mën naa nangu ñaan yi, mën naa nangu jëf yi. Kon sëriñ bi ñaanal ñu suñu borom faj suñuy aajo, defal ñu tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mënees naa wax ne xayrul kalaami maa xalla wa dalla. Wax ji gàtt na waaye tegtale na itam. Ay dëxëñceef yu bëree bëri ngi ci biir. Bu ko fekkonte ni waxtu dana ko maye, dees na jéem a faram fànce lenn ci li nga xamante ni wax nga ko, rawatina muy alaaqa bi nga xam ne moo am ci diggante sëñ Cheikh Abdou ak waajuram wi. Man de li ma mën a seede te wa ma shahidna illa bi ma alim na, mooy sëñ Cheikh Abdou mi xawma kan mooy wasilaam dib sëriñam, waaye ni ñuy def ci suñu sëriñ yi nu mel noonu wala nu ko raw lay def waajuram wi. Loolu am naa ci ay takk yu bëree bëri, ndax dem naa ca kër ga, gis naa ni mu koy taxawoo. Kon la xarwa ñu ne am na bis ba muy woote ay waajuram ñëw nañ ci. Loolu bëriwut lu muy am. Nit mën naa woote, nit dagg paas jóge fu sori lool ñëw, te ay waajuram nekk fi ñu nekk te jëralu leen di jóg. Kon pas-pas bu rëy rëy la, muy alaaxa boo xamante ni alaaxa watiida bu dëgër la. Kon Yàlla na ko Yàlla gën a saxal bu baax. Waaye soxna Musli itam, Mbàkke Bàlla, ñi ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi, di la sant itam bu baax ci jàpp gi nga xam ne yaa ngi koy jàpp sëñ Cheikh Abdou, yow ak délégation bi nga àndal, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal. Waaye mënuñoo ñàkk nag beral ak cant sëñ Mamor Mbàkke mii moom sëñ Mor Soxna. Te xam ngeen ne soxna Mbàkke moomu ñuy wax kenn la ci njabootuk sëñ Mor Jaara. Sëñ Mor Jaara moo di magi mag, di kenn ci njabootuk sëñ Mor Anta Sali, waaye di ki nga xam ne mook Sëriñ Tuubaa ñoo bokk lépp, ñoo bokk wayjur wu góor, bokk wayjur wu jigéen. Waaye wëlbatikuwaat moom soxna soosu ma wax di soxna Mbàkke, di kenn ci sëti Sëriñ Ibrahima Awa Ñang. Kooku yaakaar naa ñu bare bari dégg nañ ko ci njabootug Maam Maharam. Maam Maharam nag moom yaakaar naa dee su ko présenté fii ci Sénégal, ndax fépp fu taalub lislaam di tàkk wala fi gën a bëri ci fi taalub lislaam di tàkk ak njabootam lañu. Moo xam ñi féetee Mbàkke la wala ñi féetee Tiwaawan wala feneen ak feneen ci taalub lislaam yi tàkk ci Sénégal. Kon loola aw askan lawu tedd, waaye askan mën naa baax lool, mën naa tedd lool, waaye dana gën a tedd nag bu nit ki xamee boppam ba xam fi mu bokk, di jëf jëf joo xamante ni jëf ju tedd la. Kon loolu yaakaar naa ne warees na koo mën a tudd ci njaboot gi nga xam ne ñoo fi teew. Sëñ Mamor, ñi ngi lay sant bu baax ci teewaay bi, di la jaajëfal bu baax, di ñaan suñu borom yàggal taxawaay bi te wéral la itam bu baax a baax, yàggal la ak itam sa kilifa yi nga xam ne ñoom nga fi teewal. Waaye ñi ngi sant itam bu baax njaboot gi nga xam ne teew nañ fi. Manees naa wax ne mbooleem njabootu Mamor Jaara, buntu kër gu nekk rek am na ku leen fi teewal ci kër Mamor Jaara yi, moo xam ñi féeteeg Mbàkke la wala ñi féeteeg Touba. Ñu lim ca sëñ Dam Mbàkke moom sëñ Cheikh Mor, di xalifab sëñ Modou Mor, ak sëñ Abdoul Ahad Mbàkke moom itam teew na fi, moom sëñ Abdou Khari. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla Mbàkke Bàlla.
Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Thierno moo jël kaddu léegi, kaddu yu rafet yu am solo yu jotale yi. Moom itam di xarit ci sëñ Cheikh Abdou mi, di wëllëre ci moom. Dalal naa ko ca rajo ba, moom mi ba mu ci jógee la ma daal di woo ne ma enregistrement ba laa bëgg, dama ko bëgg a teewlu ndax xam naa ne njariñ rek la moo cay juddoo. Kon loolu ak yëg la ak fonkeel bu baax a baax ci moom, waaye itam di ab goroom itam teg ci. Waaye nag xarit gi moom moo jiitu lépp lu mën a doon, ndax ay nit bu ñu bokkee pas-pas, bokk bëgg-bëgg, bokk gëm-gëm, yaakaar naa lu leen boole day yomb lool. Sëñ Abdoul Ahad Mbacké moom sëñ Sam teew na fi, njabootu sëñ Sam gi mën nga ne ñëpp teew nañu. Sëñ Abdou Lahad bu teewee, sëñ Assane teew, sëñ Mourtada teew, ñoom ñëpp ñuy njabootu sëñ Sam. Yaakaar naa ne teewal nañ seeni jigéen, teewal nañ mboolem waa kër ga. Sëñ Mamor Mbacké di mag ci sëñ Cheikh Abdou mi, macha Allah, teewaay bu rafet lool, di ku ñàkk kiñaan, di borom xam-xam bu mag itam teew na fi. Sëñ Hamid Mbacké moom itam borom xam-xam la, nekk ca Touba, di kenn ci njabootu sëñ Mor Penda, waaye itam nekkaat itam njabootu sëñ Abdul Xaadir, sëñ Abdul Xaadir Farimata Lo, ñu bëri xam ko, muy kenn ci mag ñi nga xam ne àndoon ak sëriñ bi ci taxawaay yu am solo yooyu. Moom itam teew na ci kóllëre gi nga xam ne seq na ko sëñ Cheikh Abdou. Sëñ Cheikhouna Mbacké Kayar moom itam kazalika teew na fi. Sëriñ Ibrahima Mbacké moom sëñ Fallou Mbacké kazalika. Sëriñ Bachirou Lo moom sëriñ Mansour Lo moom itam teew na fi. Su ma jumut mu nga bàyyi ko ba Kaolack wala lu ko jege. Baye Sidi Jenn moom itam, sëñ Baye Sidi ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, moom sëñ Abdou Lahad Jenn kazalika teew na fi. Sëriñ Modou Mbacké Hajara kazalika teew na fi. Sëriñ Fallou Mbacké di rakk ci sëriñ Cheikh Abdou moom itam kazalika. Sëriñ Abdou Diagne Baye Seck kazalika teew na fi, moom itam di kenn ci ñi nga xam ne ñoo saytu daara ji, di taalibe yi nga xamante ni ñoo ànd ak sëriñ bi ci liggéey bu am solo bi. Sëriñ Ndongo Dieng moom maam la ci xale bi doon jàng léegi alxuraan, sëñ Fallou Ñing, sëñ Ndongo Ñing. Sëñ Massamba Kanji kazalika moo jiite kuréelu daayira bi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ bi di daayira Nuuru Daarayni. Oustaz Sène kazalika teew na fi, di délégation bu am solo, ñoom itam mi ngi ànd ak sëriñ Njaga Sène ak sëriñ Fallou Dia. Kazalika waa Zikrullah, taxawaay bi am na solo lool ci Zikrullah yooyu nga xam ne moom ngeen tudd, di tudd Yàlla, di lu am solo, sëñ Tamsir jiite ko, ñu ngi leen di ziyaare lu bëree bëri. Sëriñ Cheikhouna Niass kazalika teew na fi. Sëriñ Mbacke Touré moom itam ci kuréelu Zikrullah la bokk, waaye di kenn itam ci taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ak sëriñ bi fii nii. Sëñ Mamor Anne moom itam teew na fi. Sëriñ Ndiaga Diop wax naa ko, moom itam ak njabootam ñépp la boole ñu ñëw teew fi, mu doon teewaay yoo xam ne yu am solo la. Xam naa toogaay bi mi ngi bëgg a yàgg ci sëriñ bi. Balaa ñuy dékk rek loxo sëriñ bi defal ñu ñaan ñu yeewi ko, dañuy jox kaddu gu gàtt rek ci sëñ Cheikh Abdou, mu yëkkati ko ci kanamu waay juróom yi, waaye yëkkati ko itam ci kanamu mbooleem ñi nga xam ne woo na leen ba ñu ñëw. Moom sëñ Cheikh Abdou di kaddu yoo xam ne du bokk nag ak li gën a yokk tax ñu teew fi, muy waxtaan wu am solo, waxtaan woo xam ne yaakaar naa doon na jar dagg paas dem ngir teewlu ji ko, ndax thème bi rek day thème boo xamante ni su ma ko annoncé ñu bëree bëri danañu toog ngir xaar ko ba xam lan la ci sëñ Cheikh Abdou di wax, di thème boo xam ne thème bu jamono yi la itam. Kon dañuy jox kàddu yi sëñ Cheikh Abdou mu yëkkati ko ci kanamu mbooloo mi, waaye ci kanamu waajuram itam. Su ko defee bu yeggalee ñu dékk loxo sëriñ bi mu defal ñu ñaan.
La ilaha illallah, Yàlla borom jaam ñi, la ilaha illallah, doonu reer du la reer. Cheikh Ibrahima Fall, bés ba ñaq ya di walangaan, doonu réer Fall du la réer. Cheikh Ibra, bés ba ñaq ya di walangaan, Lamp Fall Baabil Muridina fii.
Ku fi réer yaa ko ginda. Lamp Faal Babil Muridina, Cheikh Ibra, ku fi réer yaa ko ginda. Faal lay Faal illallah. Seyna bo soxna bala maam Njaay abo daar daar Faal njaga. La ilaha illallah. Faal lay Faal illallah. Seyna bo soxna bala maam Njaay abo daar daar Faal njaga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lakal falu ya mutar, ya sayyidil wara, alayka salaamullah ya man masula wa damu baynal ma, wa damu baynal ma, wa damu baynal ma. Watin yan jële sunu maam Cheikh Ibra Fall, li du kenn Fall yow la sunu maam Cheikh Ibra Fall, sa bañ a Fall dootul ndamoo. La ilaha illallah Fall ma dégg naa la daale Fall Cheikh Ibra, la ilaha illallah. Yal na aji jàmm ñëpp faju ci darajey laa ilaha illallah Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdou lañ doon ubbil rek, te ku ne xam na ni suñu wëllëre la, te yàgg nañu xamante fële ca Mbàkke Bawal, kër Serigne Assane Mbàkke. Bu ñu màggalee ba mu am 2 fan, Serigne Assane daf ñuy defal foofu ab ngan, ñu teew foofu, fa lañ xamante. Te buñ teewee it, kàddu yi am solo lay yëkkati jëmale ko ci suñu jëmm yi, soññ ñu ci sëriñ bi, dàggiwaat ñu. Ginnaaw loolu it, cant gi ñuy def fële ca jàmm gën dafay teew it, yëkkati fa ay kàddu yu am solo. Di ñaan nag bis bii nga yàgg di def, képp ku fi teew, maa ngi ñaan ci daraja yi laa ilaha illallah, lépp lu fu waay indi, muy aajo wala muy tawat wala lu mënti doon mu jëm ci sa jëmm, maa ngi ñaan ci daraja yi Cheikh Ibrahima Fall Lamp, yal na ko sunu borom nangu. Di ñaanal sunu waajur wi toog di kilifa ak jotaay gi, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, Cheikh Abdou, dañ la doon ubbil rek. Ñu ngi ñaan ci daraja yi Cheikh Ibrahima Fall, lépp loo yóotu yàlla na la ko sëriñ bi xëccal ba mu nga defe ko nu kawe sak njort. Waaw, di sant nag kilifa ak jotaay gi fi teew ñëpp, di leen wax ni ñun ay Baay Faal lañ, waaye seeni jaam jaamaat lan, ndaxte Cheikh Fall moo ni woon seen maam: fu sa sang si yem rek, na fa si sama njaam gi yem. Waaye daa mel ni nag njaam gi day bëgg a dàq sang si, ndaxte lépp lu sëriñ bi di am wala mu yor di ko joxe, ci njaam gi la koy dugal. Kon yoonu murit ak taalibe képp moo mat a sàkku te moo fi may dara. Kon nag ñu ngi daaneel foofu sunu kàddu, dañ doon ubbil Cheikh Abdou rek. Otoraay nag buy jub gaar day korne. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi siyaare ñëpp tey jiitalum nuyu ko siyaare Cheikh ci Cheikh Mouhamadul Amin, di sunu sëriñ, di sunu wayjur, di sunu lépp, di siyaare sëriñ Maam Mbàkke, di ak ci moom, di sunu sëriñ moom it, di sunu wayjur, di siyaare sëriñ Abdou Lahad Mbàkke xayra, sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom sëriñ Abdou Xari, di siyaare sëriñ Abdul Ahad Bousso Di sunu xarit, di sunu goro, di sunu lépp rek moom it. Di jokku siyaar ci mbokk yi nga xamante ni teew nañ fi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Xëy na ci kanam dinañ ci ñëwaat ngir fàttalante ak ñoom. Xëy na dama bëggoon a tënki kàddu rek yoo xamante ne dañ koy fésal ci sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadou Lamine. Kàddu yi nag kàddu yi jéggalu la njëkk, ndax xam naa ne togg naa ko coono tey yoo xamante ni yelluwuma ko man, te yellut ci man tamit ma ko koy togg. Ba tax na maa ngi koy jéggalu njëkk bu baax a baax, di ñaan sun borom mu defal nu ko nun ñëpp, muy ay xéewal yi àdduna ak ay xéewal yi àllaaxira, muy tànkam yooyu ak coonaam boobu. Lu ci bàkkaar tey togge nag, ñu ñaan suñu borom mu déggal nu ko. Li xam ne day mbégte ku bëgg rek ci suñ jëmm yi, ndax yoo xam ne man am ma dara, àdduna moom am ma fi dara, bëgg ma fi dara. Wax naa ko ci kanam ba tey ma koy dégg. Xëy na la ma ci daa teg moom sax waxi gone la woon, noonu laa ko mën a tuddee. Waaye àdduna moom am ma fi bëgg, am ma fi lu may séen, am ma fi lu may tànnal sama bopp, am ma fi lu may bëggal sama bopp. Lu ma fi bëgg ko sàkkoo ko namm rek jëmmam ji moo tax. Ndax li may dox di utee ko xeeñtu fu ma ko mën a di defee ji tamit, mu gis ko, sagoo ko, ndamoo ko, jël ko muy cëram. Bu ko newoon dang, bu ne koon dan jeex, maanaam bu ko jëloon ba mu jeex tàkk, am ma ci dara, loolaa gën a sama sedd sama xol sax ci mu jox ma ci ab cër lu mu tuut tuut. Ba tax na loolu rek laa bëgg a wax ñëpp xam, bëgguma dara, utuma dara, sàkkuma dara, te lépp lu ma Yàlla defal tamit defal naa ko addiya. Lépp lu ma Yàlla defal rek defal naa ko addiya, dara laa soxlawut. Waaw, li may li moom jëmmam rek na li mu bëgg na koy am rek. Waaw, li mu bëgg àdduna na ko am, li mu bëgg àllaaxira na ko am. Man bu ma amul dara sax baax na. Loolu moom maa ngi koy seedaloo ñëpp xam. Day wax, day lu xóot ci sama xol. Xëy na léeg-léeg ñu ma jiim ko koo wax, waaye du ma ko mën a wax ne mu ko bëgg a waxee rek. Xëy na tamit di ko wax mu yaatu lool baaxuwuma ko, waaye tamit loo leen gis muy nuru jëf rek yoo xamante dama koy jiima jëf, foofu rek laa ko teg. Ñàkk bëgg dara, ñàkk ut dara, ñàkk sàkku dara, loolu jëmmam ji rek. Te xam naa ne su ma amee ngërëm tamit am naa lépp. La ma mën a mbokk waxoon tamit laay sàkku ñëpp ñaanal ma ko rek, muy bañ a gis sama jëf ci dara. Waaw, lu nit gis ci man rek, Yàlla nay jëmmam ji rek. Bañ a gis dara ci man rek, lu nit di gis ci man rek ba mu nuru ma rek, Yàlla nay jëmmam ji rek. Te loola lépp di ak njariñul àdduna ak àllaaxira loo xamante ni Yàlla lu koy dooti ci moom. Ni ma jëlee sama bopp jox ko ko tamit nag, noonu laa ko joxe njaboot gi ñëpp ci njiital sëñ Mamour mi toog. Kum ci man di doon rek la yitteem ko bëggam, su ma ko xamee rek ci lay xëy, ci lay gont. Ba ci sama rakk yi ñu àndal di liggéeyal Yàlla muy Cheikh Mouhamadul Fadal, ñoom it ñu ngi koy sant ak gërëm baax, ndax taxawaay yi yombut ci gone goo xamante ne dangaa toll fi mu toll, waaye xam-xam ak bëgg lu baax rek mooy yitteem. Yàlla nañu ci Yàlla boole dimbale ñun ñëpp. Kon daal sëriñ bi loolu rek laa bëggoon a tënk ci kàddu, xamal ne daal moom loo fi gis muy nuru nuru daal rek sa jëmmu ji moo tax. Te tamit luñ ca amee tamit ci sa jëmmu ji lañ ko bëgg a sottiwaat. Di ñaan nga ñaanal nu Yàlla defal ñu kàttan. La mag ma waxoon rek laa lay wax, man moom li fekk Yàlla ak may jox kàttanu jëf lu baax ak wax lu baax, naa am kàttanu def loola rek. Waaye la cay sotte koo wala mu cay bàyyeekoo ci lenn luy nuru ab xéewali àdduna wala ëllëg, loola moom du sama yitte, ndax sama yitte kawe na yooyu yëpp. Damay wax lu bari naan léeg-léeg doo ko xaw a mën a tudd léegi si yitte moom léeg-léeg daal man mënuma koo tudd, xamuma ko daal ci gàttal. Waaw, xamuma ko, ndax xëy na boo ko waxoon xëy na du mën a dugg ci yenn nopp yi daal. Waaye moom na fi nekk rek moom, ma koy def mu koy gis rek, bu ko dee xam di ko yëg te gis njariñ li rek, doonte man gisuma ci dara lu dul coono sax, man loolu sedd na sama xol. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm Mbàkke. Xëy na yellul ci man sax may sant ak gërëm, ndax yellul sama diggante yow loola. Waaye nag moom làmmiñu olof rek, sant ak gërëm ak ñaanal suñu borom mu taw yi saw fan, guddal saw fan lool te wéral saw yaram, ba lépp loo xamante ni aajo la wala yitte wala bëgg ci goo xamante ni am nga ko rek, suñu borom defaral la ko. Njaboot gi tamit suñu borom tegal la ci loxo ba lépp luñ bëgg rek ngir sa jëmu ja suñu borom sottal loola, ci njiital sëñ Mamour Mbàkke mi nga xamante mooy sama kilifa. Sëriñ Mamour mi tamit di sama wéyjur, di sama xarit, moom it kasaalika damay toog naan ko moom, xam nga nit boo dee léppam, moom bu fekkee da lay ñeewantu ci dara rek, day xaw a yéeme ci yow daal. Te man xëy na yittewuma yooyu ci ñoom, yittewuma ñu may ñeewantu ci dara. Man lii sama yitte rek moom, ñoom Nan may dégg ci li gën rek, luñ ma ca mën a jàppalee ci lu baax luñ def ngir mu mën a dellu si ci ñoom, fa lillahi alhamdu. Waaye barki Sëñ waat naa ci màggu Yàlla ngir buñ ma ca seetaanoon tamit te mu yëg na manqué te mu leer ma ne seen njariñ la ñoom, man sama xol sedd na. Waaye moom loo def rek mu gis ko, lu mu tuuti tuuti mu gis ko. Boo ko woonu téléphone dong naa ko sëñ bi dama laa gëj a dégg, loolu rëy na ci moom. Loolu nag ku am ak yëg ci nit moo ko man. Kon sëriñ bi, sëñ Maamor, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax ci suñu baay bu baax bi, ne ñaan suñu borom tey mu yàggal la te wéral la te mottali sa yéene. Di la wax nag sa doom la, sa ndongo lan, xeebu noonu lool ci sa kanam. Xëy na bëgguma dugg ci li ma koy waxee lu bari rek, boo duggee ci gërëmante rek desal. Waaye nag sëñ Abdou Lahad Xayre mi tamit ñëpp xam nañ ma ak moom, sama xarit la, sama soppe la, sama àndandoo la, sama lépp la, ñëpp xam nañ ñu. Day sax sëñ bi sax day wax, dama koy metti jataay buñ ànd ma sa ànd maa moom, ñu toog ci sëriñ bi, ñu ñëw sëñ bi daal ni xam na moom dafa yëg sunu ànd tam sopp ko lool. Mu ne mu laaj ñu ne ñu lan mooy tax a mën a ànd. Xëy na maa ci gën a doon gone, xëy na xëy na damaa ñàkk yar rek, ma tontu daane ko bokku bëgg. Mu mel ne wax ji jiwu na sëriñ bi. Waaw, day mel ne bokku bëgg moom booleeg sëñ Abdou Lahad Xayra. Wax ne ko ñëpp xam bokku bëgg rek la. Te damay wax sëñ Sàllu mi dinaa koy wax léeg-léeg ay kàddu yu nuru yooyu, ne ko man man na maa ànd ak ñëpp, waaye xam naa li ma bëgg nag. Amul ku ma mënta àndal, waaye nag xam naa li ma bëgg, te li ma bëgg tamit kenn du ma ko yàqal. Waaye ku ma dem ba gis na ñoo bokku bëgg moom, maanaam loo bëgg suba ngoon mën naa la ko defal moom. Man na maa doon sab taalibe sax boo bëggee, ndax man sama bëgg moom xam naa ko te maa ngi ci. Ñaan suñu borom mu yàggal ko te wéral ko. Lii fii xor-xor yi tamit ci daara ji, gis ngeen ko, bi ñuy tàmbali yéeme woon na lool ci mbirum daara ji, waaye gis nga donc ba njëkk a àndal moom yi moo nu ko dox. Ñu cay nab nabeek ñoom sëñ Baye Seck, mais tamit ñëpp ñaanal ko, mu cay nekk ak ñun rek diñ ci jàppale rek ba tey ku mel ne sëñ Fallu Ñing mi doon jiim ci alxuraan ji, lim jot a man man ko ca. Ku mel ne sëriñ Xasan mi tamit ñu ngi koy sant ak gërëm, ndax àdduna yombut te doyloo jafe na, te moom doyloo nañ ci njabootam ba njabootam jox ñu. Waxuma la yem ca, waaye lu mu xam ci lu baax ñu ngi koy ji wax ci suñu jëmm ji, te doonte sax nun xam na ne denc na ayib yu mu xam yoo xamante ni baaxam moo tax nu ko wax. Waaw, te li mu wax léegi rek maa ngi fàttaliku ba ñuy nekk ca daara ja man ak moom, boobu xamul luy xarit sax, ma koy dénk ay kàddu yu mel nii ñu doon wax léegi rek, ngir xol, ngir yéene ju sell rek, di ko xamal ne ko lu am ci àdduna bokk kook yooyu. Boobu sax xamuñu luy ànd noonu, doon ànd nii rek di dem. Waaye maa ngi koy wax ca kàddu yooyu naan ko am moom bu màggee lu ñu am dañ koy bokk naa yooyu xeet yooyu. Xam da ngay xam ne loolu moom lu naturel la, Yàlla moo ko def ci loolu. Boobu ba tey tamit lu ñuy màgg di gën di ximmi, di gën di màgg, di gën di xam li warteef yi rek, loola di gën di mel ne day feeñ ci fës ci sun kanam, loola Yàlla di ñu ko jëmmalal. Ba tax njaboot ak mang fa moom it ñaan sun borom mu sàmm ko, xaar ko ba la mu fa bëgg ci yéene, la mu fa bëgg ci moom, kooku man ko fa am. Sëñ di sant tamit sëriñ Amidoun, di sant sëriñ, nu tuddati, sëriñ Saliou Kambel, Baye Sidi Jenn mi tamit ku ma xam-xam maak moom. Nga xam ne sëñ Abdou Lahad mi laa ko xamee, waaye léeg-léeg sax ma sàcc dem seeti ko, teggi sëñ Abdou Lahad ngir àndugul mën a ànd man ak moom rek. Moo ko sëriñ Mudu Ajara mële, moom sëñ Mudu Mbàkke, moom sëñ Mudu Ajara, ñoom di samay xarit, di samay àndandoo. Foo nu gis Tuubaa rek daanaka lu ci ëpp dañuy ànd. Léeg-léeg sax mbokk ne ma romb naa la nga ànd ak ñaari gaay, ma ne ko waaw, ñun de sama gaay yaa de. Xam naa bu baax rek sëñ Baye Sidi Jenn mi lay wax, ñoom ñu baax, di ñu yaatu, ñu yéwén, Yàlla rek boole nu. Di sant sëriñ Maam Mor ni ma ko waxee woon léegi, di sëriñ Seexuna, di sant sëriñ Mor An, di sant sëriñ Saali, sëñ Basiru Lo, Cheikh Mahamadou Mourtala moom it bokku bëgg. Moom day wàlliyu bi làqatu moo tax. Ñu ngi koy sant bu baax sëñ Mourtala, di sant sëñ Abdou Lahad Mbacke, moom it doomam manqué daara ja, di soppe du xarit. Di sant sëriñ Baye Seck ma ne ñu doon wax léegi rek, ndax xam ne moom wax dëgg Yàlla ku sonn ci daara ji la. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, xëy na mënuñoo tudd ñëpp, waaye képp koo xamante dégg nag aw turam rek ak ku déggul rek, xamal ne yéene ji moom jenn la rek, mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp, ndax gis liñ def ci jataay bi. Di sant tamit kenn ci ñun muy soxna Muslim Mbàkke, ndax yoo xam bu lu am rek moom la, lu am rek moom la. Ay fàttaliku bu baax bi ñu gënee doo tun tànk, su la mësaa dégg nii gone yi def sax di taxaw ci mbedd yi yor dara di ko wéqante, nu koy football, bu nu ci mësaa dégg da koy metti lool, aw yat la dawut. Maa ngi fàttaliku ci kenn suñ kilifa yi, daana ko faral di ko wéer léeg-léeg, wala kenn wala ñun, ngir rek bañ laa dégg ci lenn loo xam bëggul sëriñ bi dégg la ci. Lii ñu nekk di ci jiim dañ ca toqi jamono ju ne. Bu la mës a dégg sax foo xamante ne xëy na day jàpp ne yow waroo fa ànd ak ñoom, ndax xëy na yow war ngaa mën a doxee neneen sax, Loola da koy feeñal ci sa digganteeg moom ngir jiim la caa dindi ak jiim la caa gindi. Wax dëgg Yàlla, ku sonn ci ñun la ngir bëgg rek nu mën a jiima def lu baax ak wax lu baax. Kon suñ ci jiimee dara wala ñu ci man dara rek, jëmmam ji moo tax. Di ko sant moom nag, moom ñi mu àndal ñëpp, soxna Ndey Mbàkke di suñ kilifa moom it, di sant ñi mu àndal ñëpp, soxna Yaasin nag, soxna du buñ limee juum daal, ñi ngi sant ñëpp. Képp ku jóge ca tund Jooreel rek, Bawal rek, ñoo ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Mbokki gone yi daayira bi tamit ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Lii ngeen def, Yàlla gis na, yonent bi gis na, Sëriñ Tuubaa gis na, sëriñ bi ngeen koy defal tamit gis na ko. Xëy na tamit li ma koy wax rek, xëy na bu ndemee ba ci waxtaan wi dina am lu mën a leeraale ci nit ñi, ñu xam lan mooy bëgg-bëgg bi ak lan mooy jubluwaay bi. Waaye li nga xamante moom aadatan muy lu ñu mën a jëflante ci diggante ay doomu aadama, xol bu sedd rek lañ ci amee ci képp ku fi teew. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant soxna Njaaye nag, ni nga xamante mooy yaay ci gone yi ta féetewu ci kër gee, ndax moom it daa yaatal béréb bi lool ba li fi xew lépp man fexe. Di sant sëñ Babacar Mbay ak njabootam, sëriñ Jaaji Mbay jiitu ci, ñoom it yaatal nañ njaboot gi lool ak gan ñi. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne dañoo bëgg a yeewi sëriñ bi mu yeeweeku, ndax jataay bi yàgg na ci moom lool, te lii mbaaxam ak bëggam lu baax ak yéene ñëw yiw rek moo ko waral, waaye yellut ci ñun ñu am lu mel nii. Kon dañuy jiim rek ñu jiim ko yeewi mook sëriñ Mamour. Léegi ñi ci des xëy na ku mën a xaar ban noppi ci jataay bi, ndax jataay bi li ci des bëriwul, bu noppee ci jataay bi doo toog duggaat xéewlu tàggutoo daal di jiima xool ba déwén incha allahu taala. Loolu daal moo doon yitte ji, ku ñu ci dimbale ñu jël, ndax mbokk yi nga xamante ni dañ fay dikk ngirum njàng tamit, kum ci man di doon rek am nañ yéene nga def ko. Sëriñ Oustaz yow ñu ngi lay sant ak gërëm ak yaag sëriñ Njàkka ak waa kër dañuy wax ne ci sëriñ Asan li ma doon wax léegi rek, njabootam gépp la bu andi loolu lépp yéene ak bëggul baax rek akub sag. Ba wax nañu baat bu yéeme ci bin génnee ci baas bi noonu rek, baat bi nga xam ne kii wax da nga yëg ne kii moom ab sag rek la bëgg ci yow. Kon Yàlla na Yàlla mottali kàddu yi, mottali yéene yi, te defal ñëpp jàmm ak ndam. Sëriñ bi ñu ngi sant, ñuy gërëm, ñaan sun borom mu yàggal la te wéral la ci kanam njaboot gi, barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ginnaaw nuyoo bi, léegi sëñ Abdou Lahad wax itam ni mu ko waxee rek doy na noonu sëkk. Daa am tuuti nag ñoo xam ne dama bëgg a tudd seen tur, sant leen sama cant bopp, am it leneen lu ma ci leeralaale. Cant gi nag mooy sëñ Maam Mor mi di sama lépp, taxawaayam bi dama ko rafetlu lool. Sëñ Abdou Lahad Bousso mi it noonu, sëñ Abdou Lahad Mbàkke mi itam nag moom lii ngeen fi gis ne li muy nux nuxal lépp nag kee mooy sëñ daaraam. Àggu ci nag waaye danaa ci àgg man. Lépp ci lim nekk ci moom, li mag ba mën a def li muy def, li ci ëpp ci moom mii la ko jëlee. Loolu nag moom kon moom nag ma leeral ko moom bi santaale ko ci moom bu baax a baax, te di ko ñaanal Yàlla nag bu baax a baax, ndax moom it wax dëgg Yàlla kilifa la, am na passé. Sunu waajur yi nag moom wax dëgg Yàlla moom danaa ko sant bu baax a baax a baax, ndax bi ma ko séenee sama yéemu sax, ndax moom mag la, moom jàpp dafay wax jàpp mel ni man naa jeexal naa, waaye dafa mel ni moom day door bëgg a tàmbale. Lu baax nag moom mel noonu, loo ci am tey bu subaa da ngay bëgg mu dolliwaat ko ci. Loolu rek moo tax am solo. Li ma ciy dolli nag mooy man mbirum jàng ak njàngale, waxuma ko ngir bëgg ngir lenn nag, sama bëgg-bëgg la. Bu fekkoon ne maanaam weesuwuma ko, dama koy def. Tey waajal naa ko ba tey itam mënuma ko, ma doon wut ku may jàngaleel ma di ko fay ba am ku ñëw wuutuñu ca, muy sëñ Maam Mor mee. Sëñ daara yi itam bari na sëñ daara yoo xam ne yi samay wëllëre lañ, damay yenn seeni kër, ñi ma mën a fanaan seeni kër damay fanaan seeni kër. Te mën naa ci tudd koo xam ne bu ma ko tudd ñu bari dañ ko xam, muy sëñ Basiir Siise moom sëñ Mor Mbay Siise. Yenn naa këram lu bari, fanaan naa këram lu bari. Ba am na jamono ma dem fa, fekk boobu néegu ñax laa mu am, mu ne moom benn fondement ne fii yow laa fii bëgg a defar am néeg. Ma am ab biir bu ma fa ñëwut, ma ñëw fekk mu def fa ñaari néeg, mu ne ma léegi lii muy sa néeg. Néeg boobee ba ma ci fanaanee ak ba ma fa xëyee fa ak bi mu faatoo mutul ëppul ay bis. Waaw, loolu nag xam na kon ma ab tegtal la. Ak ñeneen sëñ Mamadou Bousso ma la ci kër sëñ Soy bu yor daara ja, maanaam bu ma nee Mbàkke amul genn ay bis goo xam ne dinaa ko fi nekk te yéenuwuma fa moom. Loolu lépp nag la ñuy doxee, loolu laa bëggoon te Yàlla dogal ko ci man. Mu kon ma di leen wan ne léegi li ngeen dox la Cheikh bi boo gisee ma di ko soññ ko lii rek la, du leneen. Waaw, bu fekkoon nan nen na ci leneen itam mën nañoo bañ a gisee. Waaw, ñeneen ndax ñeneen ñi koy def te bokkuñoo doonuñ ci man li ma doon ci man itam maa ngi leen di toppatoo. Kon nag maa ngi leen sant yéen ñëpp ngeen bokk ñaanal ko ci bu baax a baax. Ah nag jërë ngeen di sant nañ ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn.
Ñu ñaan ci barke Sëñ Tuubaa itam suñu defal ñu ak wér. Yëpp it ji fi waay indi itam Yàlla faj ko ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, sama xol sedd na bu baax a baax. Daakara jërë ngeen jëf.
Nangu leen ñaan, bismillah.
لنا كل باب كنت فاتحه للسالمين الخيرات، وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للسالمين الخيرات يا الله. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للسالمين الخيرات، والطف بنا وخونا وكلنا والطف بنا ونجنا منك ونجنا منك، والطف بنا وخالدك ونقضى من ربنا وصل هذا النبي وسلم وخلي بها وسلم.
Amiin, amiin.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.